Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa Académie Minane, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Ñu ngi jiital ci suñu nuyoo nag ak suñu siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi Cheikhul Khadim, tey ñaan suñu borom bàyyi ko fi tey yàggal ko fi te wéral ko lool. Waaye di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, di ñaanal mboolem umma islam bi yëpp, di ndokkal mboolem jullit yi nag ci ñaari bis yu tedd yi. Mu mel ne li alxuraan di rek, alxuraan di wax rek, wa zakkirhum bi ayyaamillah, ndax bis bii ak bis bii ñuy jëm nga xam ne mooy Kazu Rajab, nga xam ne mooy tolloog bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon. Loolu nag tombeek julli juróom wàccoon ci, waaye nag ñoo am ci xaas ñun, te mooy Cheikh Mahamadul Fadal gane ci jamono. Waaye bis bii nga xam ne nag mooy bisub tay bii nga xam ne moom lañ ñuy sentoo bisub suba bi, di bisub Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Cheikh Mahamadou Lamine Bara nag buñ ko waxee mooy doomi Serigne Touba, doomi Cheikh Mahamadul Fadal ji njëkk a wuutu Serigne Touba ci ay sëtam. Jeexoon takk ci ak bëggam gépp mu dugal ko ci bëggu Serigne Fallilou. Cheikh Mahamadul Fadal ji nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Touba ci ay sëtam. Waaye moom it niñ ko xamee mooy ak bëggam yëpp mu jeexal ko ci bëgguk Cheikh Mahamadul Fadal. Moo tax suñu borom tànnal ko bis bi nga xam ne mooy bis bi Cheikh Mahamadul Fadal gane woon jamono, moom mu dayee ci ak way juróom mu tedd ba, te mooy ci la wuy ji boromam. Bis bii nag di bis boo xam ne bisub ñaan la, bisub ziar la, waaye bisub jokk mbokk la. Fii nga xam ne fi lañ koy defee nag di kër doomam ji nga xam ne moom la tudde woon Cheikhul Khadim, muy Cheikh Amadou Bamba. Moom it di ku rafet ay jikko, wax dëgg fa yàlla, doon koo xam ne amul ak maanaam amul xejj ak seen. Cheikh Bamba ñëpp la jaxasoon. Loolu nag jikkoy Cheikh Amadou Lamine Bara la woon, ndax jikkoy rafet mooy la suñ borom doon wax sallallahu alayhi wa sallam rek, naan ko wala kunta faddan xalisal xalbi lan faddu min xawlik. Boo doonoon ko xat ab xol wala ngay ko tàng xol, kon nit ñi niñ la wëree duñ la wër, muy jullit ñi. Loolu nag jikkoy yaaram la. Cheikh Amadou Lamine Bara loolu la, noonu la meloon, noonu la nàmpatal njabootam gépp. Koo ci jaxasool rek da ngay jàpp ne sax moo gën, fekk na ñoom ñëpp wenn melokaan lañ yor, jenn jikko lañ yor, te mooy li ñuy wax makaarimal axlaax. Cheikh Amadou Lamine nag moom dañuy wax ne jullit ñi mënuñ koo fay, waxuma murid yi, waaye jullit ñi wala nit doomu aadama yi jamonoonteeg moom mënuñ koo fay, ndax ku jamonoonteeg moom rek lu mu néew néew rek jariñu nga ci moom, mooy loo xam ak loo yëgut. Ndax daan na wax ne ñett ku mi xañ man du ma la ko xañ, man Mouhamadou Lamine mooy sama signature, ku mi xañ wala sama téléphone wala sama bataaxal. Loolu nag mooy rafet jikko, mooy yërmande ju mat sëkk. Kon nag yàlla ñu ko yàlla fayal, yàlla na fi yàlla yàggal ab xalifaam di Cheikh Mahamadul Moustapha, yàggal fi it Cheikh Aboul Baraka mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Mahamadul Fadal ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaan yàlla nañ ko teewaat ay déwén yu bëree bëri, te suñu borom wàccee jàmm ak xéewal ak naataange ci suñu réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaar bu baax ci bis bu tedd bu sell bi, muy bisu Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di bisu Kazu Rajab. Bi ñu ñëwee suba la Kazu Rajab, bisu Cheikh Mouhamadul Fadal yëpp rek ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci kër sëñ Cheikh Bamba mu sëñ Alaaji Bara, di suñu xarit, di suñu wëllëre, di nit ku baax, di nit koo xam ne jikko yi nekkoon ci maamam rek muy sëñ Fallu moo nekk ci moom. Moom nag boo gisee tey jii ci suba ba tey ku ne nga fi gis ci yoonu murit gépp ak mboolem nit ñu baax ñëpp rek, nit ñi dëkk ci dëkk bépp, tey jii ñëpp ngay gis kër sëñ Cheikh Bamba. Li waral lool muy jikkoom ak yitteem ak mag ay nit ba pare te du leen wan ne maa leen mag. Loolu lépp rek nawloo nit ñi, loolu moo waral suñu teewaayu tey fii ci kër sëñ Cheikh Bamba mu sëñ Alaaji Baara. Bis bi nag day bis boo xam ne heure bu ñëwee bis bi rek ñun ñëpp dañuy ñëw ànd koog moom, muy mbokk yëpp, muy ñu bokk ak sëñ Fallu, ñëpp rek dañuy ñëw, waa kër sëñ Saliou ak ñëpp dañuy ñëw ànd ak moom ci bis bi.
Ndax sëñ Cheikh Bamba day nit ku baax, di nit ku am jikko yu rafet, jikkoy makaarimal axlaa dafa nekk ci moom. Beneen ba mooy muy nit koo xam ne dafa nawloo nit ñi. Nit ñi moom fu ñu dem, tànk tànk moom fu mu dem daa neex borom. Waaye fii nag képp ku ñëw, fierté ngay àndal ci ñëw gi ngay ñëw kër sëñ Cheikh Bamba. Bis bi nag mboolem njaboot sëñ Alaaji Baara gi yëpp ñoo koy def. Wax dëgg Yàlla, ñëpp it suñu wëllëre lañ. Waaye mbir mu nekk rek suñ borom daa munta ñàkk am fooy njëkkee ak fooy, waaye fépp la ñuy dem. Waaye sëñ Cheikh Bamba moom day suñu xarit, di suñu wëllëre, di nit ku baax, di nit ku am jikko yu rafet. Wax dëgg Yàlla, loolu daal tey moo ñu andi woon fii ci bis bi, di ko ñaanal bu baax, suñu borom gën koo kàttan te dooleel ko, yokk ay buntu xewalam bu baax. Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar bu baax a baax ci bis bu tedd bii nga xamante ni fi lañ teew, muy bisu Cheikh Mamadou Amine. Cheikh Mamadou Amine nag, ñëpp xamoon lim doonoon ci Serigne Fallou, waaye ñëpp xamoon itam lim doonoon ci Serigne Touba. Yàlla dogal itam sunu wayjur di Serigne Abdou Wadoud Bousso, ñëpp xamoon digganteem ak Serigne Bara. Moo tax bis bu mel nii bu jotee ak njabootam ñëpp dañuy ànd doo ñëw teew ci bis bi, ci njiital Serigne Mourtada Bousso ak Serigne Abdoul Khadir ak mboolem njabootu Serigne Abdou Wadoud gépp. Li ko waral nag mooy diggante boo xamante ni ñëpp xamoon nañ ko ci diggante Serigne Bara ak Serigne Abdou Wadoud. Yàlla boole loon biñ nekkee tuut tànk ci fañ doon jàngee, Yàlla boole leen itam ak kóllëre ginnaaw bi nga xam ne itam sunu borom boole na leen ci ak bokk. Cheikh Mamadou Amine nag, yaakaar naa ab bisam ñëpp war nañ fee teew, ndax dama jëlale ñu ne mooy doomi Serigne Fallou, waaye itam cër bi nga xamante ni itam sunu borom joxoon na ko ko mu nekk xalifab Seyxul Xadim. Te ñëpp xam nañ ne maam nekk Seyxul Xadim moom ak jagle la goo xamante ni sunu borom moo koy jagle nit. Li ko waral nag, Cheikh Mamadou Amine léppam daf koo jaay jëndee ko ak njureel comme ni ko way juróom defee woon, ndax ñëpp xamoon nañu ku taxawoon ak Serigne Fallou la, nga xamante ni ak dundam lépp ci digganteem ak Serigne Fallou la ko defoon. Mu nekkoon ab sëriñam, nekkoon ab way juram, nekkoon lépp. Ba tax na sax waxoon nañ ne day Serigne Fallou sax même bu daan dem ci aw yoon, bu wëlatu ko gis Cheikh Mamadou Amine rek xelam dafay dal, ndax dafay xam ne yoon wi day tànk Cheikh Mamadou Amine fi rek jàmm kese am. Loolu nag day firnde bu ama am solo boo xamante ni ñëpp war nañ ko sàkku bu baax a baax. Li nga xam ne itam mooy Serigne Fallou lim gënoon a bëgg, nga xamante muy demu Màkk ak Serigne Touba, nga xam ne ñëpp xam nañ taarix bi li ci Cheikh Mamadou Moustapha def ak Serigne Fallou. Waaye itam dem googu itam Serigne Alaaji Baara daf koo jëlaat def ko moomeelu boppam, ndax it ñëpp xam nañ ne bu Màkka masaana jub avant muy nekk xalifa Serigne Fallou, mboolem taalib yi nga xam ne ñoo ko jege woon ak ay bokk ak ay xarit daana leen daje di leen yóbbu Màkka. Bi mu demee ba nekk Serigne Fallou di ko def, bi mu demee ba nekk Serigne Touba di ko def, nga xam ne bu ñu seetoon tey lim bi nga xamante ni Serigne Bara yóbbu na ko Màkka rek, yaakaar naa lim bu takku la. Loolu nag yaakaar naa maanaam dafa nekkoon xememteefu Serigne Touba, waaye Serigne Bara nekkoon ci. Ba tax na daal bis la boo xamante ni bisub xéewal la, bisub tawfeex la, ndax it gis nañ bu baax Serigne Bara li nga xam ne def na ko ci yoon wi, bi nga xam ne nekk na xalifab Serigne Touba. Te boobu bu fekkee wax nañ dëgg rek, ñëpp tiitoon nañ bi Serigne Saliou di soog a dem, waaye Serigne Bara ca baax ga, ca laabir ga, ca xam-xam ba, ca donnu Serigne Fall, waaye ca donnu Serigne Touba ga, boolewaat na ñëpp ba ñëpp am mbégteem Serigne Touba. Kon buñ dajee tey ci kër Cheikh Bamba, muy doomam Cheikh Bamba nekk doomam, di taalibeem, di xaritam, ñu koy màggal si fii tey, yaakaar naa kenn wërta laaj li tax ñu teew fi, ndax Serigne Bamba itam xam nañ ko bu baax a baax ci digganteem ak Serigne Bara, muy nit ku baax, di ab taalibe, di ku ko déggaloon, te it ku bëgg ay doomi baayam. Ndax Cheikh Bamba lépp loo xam ne mi ngi koy def rek, mi ngi koy def ci kilifeefu Serigne Moustapha ak mboolem njabootu Serigne Bara gi. Kon Cheikh Bamba itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, sunu borom guddal aw fanam, wéral aw cëram, ba liggéey bi muy defal Serigne Bara bu motal ci sagom ak mboolem njabootuk Serigne Bara gépp, li ko tàmbalaat ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci ki gën a doon gone rek, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant te di leen ñaanal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.